Ami internet yi suivre Guédiawaye Info, tey ñu ngi dalal John Sina bu Guy gi. Ku xool xam ko mook Guy gi. John Sina, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay, grand bi Thiandoum. Maa lay fay bu baax.
John Sina, tey bu ñu bëggoon xam John Sina mooy kan, lan nga ñuy wax ci sa bopp?
Waaw, John moom, xam nga, wax sa bopp sax ñun sawaruñ si bu baax. Mais boo duggoon Waalo daa xam John Sina bu baax a baax a baax, billaahi wallaahi. Waaw, John moom boo ñëw war nga ñëw école nga xam kan mooy John Sina, waaw.
Tey fan nga jaar ci làmb, fan ak fan nga jaar, fan ak fan nga toj?
Waaw, toj naa fu ma toj moom, xam naa ni boo ko dugalee incha Allah daa gis commentaire yi. Waalo moom, boobu Ndar ba Dagana, boo nee John Sina moom daañu la indi ba sama kër. Billaahi wallaahi. Def naa fa jëloore bu dul bu nit mosu fa def foofu. Waaw, fay fa la fa nit mosu ta fay. Waaw, am na ñuy bëri arrêt fii ba nga déggalee lu ma encaissé si xaalis làmb moom fayowuñ jën waa làmb, waaw.
Ñu ngi ñëw, dañ doon jógee fi Dakar ñëw foofu daje ak yow foofu wala?
Waaw, Dakar fii, waaw, mbër yi fii lañ doon la jële, dem nañ ba di jël si fii ay mbër di indi foofu. Ñuy jongante, Yàlla dama may ndam. Billaahi.
Foofu ñaata drapeau nga fa jël yu ñu la xamee foofu?
Bon, mat na 15 moom. Waaw, à peu près. Waaw.
Mais jël nga fa drapeau yi bëri, lan moo tax tur bi àggut fenn fii, lan moo tax?
Waaw, bon, tur bi àggut fenn fi, eggu si Dakar, mais Waalo moom wax dëgg. Boo ñëwee moom, boo nee John moom doo réer. Waaw, Dakar nag moo tax ñu ñëw bëgg lay indil John Sina bu Waalo. John bu guy gi, def ko John bu guy gi nag, incha Allah.
Léegi lan moo indi sa relation yaa Guy gi ba nga ñëw Dakar?
Waaw, guy gi suñu relation yàgg na man ak moom. Waaw, am na gars yi xaritam yi daan ñëw Waalo. Xam nga, ñëw foofu ñu daan jàpp si, te ñun moom dañ ko yàggee bëgg. Mbër moom amuñu beneen mbër. Benn mbër laa am muy guy gi. Ba may xale ba léegi moom laay supporté, ba tey nii moom laay supporté. Billaahi, su ma am naa relation am, su ma neexoon dem mbër yi nekk fii yëpp, am naa possibilité dem seen kër. Mais man benn guy gi moom laay supporté. Bu bàyyee làmb, bàyyi naa làmb, bàyyi naa supporté mbër. Waaw, supporté ma kenn.
Lan moo indi seen xamante, ay mbokk ngeen wala nu mu demee?
Bon, ay mbokk lañu sax. Ay mbokk wër nañ, ndax mbokk dëgg dëgg mooy lii ñu def man ak moom. Mbiram daal si laay taxaw. Si lu ma sant si laay nekk. Suma mbokk yi lu mu xewal dañ ciy taxaw comme man maay bëri foofu. Billaahi, noonu la demee. Waaw.
Tey nga ñëw Dakar, ñaata combat arène nga amagum?
Waaw, Dakar nag, bon, ñëwoon naa bu yàgg war a bëre. Amoon problème bu metti, mooy hernie yi. Moom ma xaw tardeel bu baax.
Problème mu lan?
Hernie mooy taay ñaan ñoom bébé Saloum. Ñu doon opéré.
Waaw.
Man loolu moo ma
Téewoon. Ah, feebar bu la téewoon.
Feebar boobu lu ma téewoon.
Waaw.
Mais ñëpp ñëpp taxaw si. Ñi si war taxaw ñëpp taxaw si. Ba Yàlla def ma wër. Ren moom ma ñëw amoon benn combat. Mooy loolu nekk si ñu nekkoon si.
Combat boobu nga amoon, nu mu demee?
Waaw, combat bi bon, nekk nañ ci nañ ci war nekkee. Guy gi taxaw na ci trop, billaahi wala def na ci loo xam si regroupement bi, grand combat yi sax kenn fayulee ko. Grand combat bi kenn fayulee ko, te xam nga lamb premier combat lañ lay fay.
Kon yow guy gi daf la bëggal boppam daal.
Non, guy gi kay daf ma bëggal boppam, te xam naa ne moom jotuma moom wax dëgg Yàlla. Bëgg na fa bëgg di yem, mais jotuma. Jotuma loolu moom.
Combat boobu da ngaa daan wala dañ laa daan?
Non, combat bi damaa daanu.
Tey sa kilifa guy gi.
Waaw.
Tey yow gannaaw ba nga daanoo pare sax nañ wax ba pare ba doogay dugg ci guy gi. Ba nga daanoo ba pare léegi tey lan ngay xalaat?
Bon, di parewaat rek, guy gi mu ngi ñu tegaat si yoon. Te billaay du yàgg, incha Allah ma yëgalal la combat. Te waa ñi ñëwoon ñu ngi taxaw takkaat saa gi taxaw di ma xaar. Xam nañ ma bu baax a baax a baax, soo woote woon fii dañ laa xàddew, ñun joon la ñuy xaar. Billaahi wallaahi.
Mais est-ce que loolu tamit nekkul pression, dëkk bi di la xaar? Ñu préparé ñëw. Yaa ngi dégg, nga ñëw nga daanu.
Waaw.
Te toj nga Waalo yow.
Pression moom bokk na si moom bu baax. Pression moom. Oh, pression moom bokk na si.
Maam pression bi moo nekk premier jour bi ngay bëri arène ak population bi ak Dakar miinoo
affaire yi. Waaw, wallaahi la azim, lépp jeune si, mais tamit bëri bi tegu na si yoon. Wallaahi la azim.
Bëri bi moom tegu na ci yoon.
Tegu na si yoon, nice.
Lan la ko guy gi conseillé woon? Xeex la la conseillé war a bëre wala lan?
Guy gi du ma conseillé dara, xam na ma. De tey sa bés la, sóoraaleel say bañ daal la ma wax. Pare si xam naa la, xamante nañ. Combat bi bu mu ñëwee ba léegi waxuma si dara, neen defoo benn erreur. Erreur de arbitre la.
Mais nangu ngeen na defet am na quoi.
Ba dañ koy nangu. Dañ koy nangu rek, comme am na moom. Yàlla nekk sarax rek mu yem fi.
Ah, lan léegi lan nga xool sa kanam, sa kanam?
Sama kanam daal maa ngi taxaw déglu guy gi, fu ma jaare la ma jaar fa. Incha Allah taala.
Léegi ma ñëw si sa mentor muy guy gi.
Waaw.
Ku ñëpp a xam, yéen a ngi préparé combat bu mag nag. Bu rëy.
Bu rëy si gars yi.
Non, ah kon yéen rëyul ci yéen.
Wallaay rëy si noonu.
Fu ngeen ko teg?
Ñun xam nañu ko ñu am. Ñun xam nañu guy gi bu baax a baax a baax.
Kon da ngeen am confiance totale nii.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, rëg-rëg suñ ko lëngul jënde ko ba bàyyi la am.
Fu ngeen ko teg?
Ah, baax na. Du benn.
Ci mystique ngeen ko teg wala doole ji wala lan?
Du xoola rëg-rëg. Du doole. Ah, du mystique. Du bëre. Gars yi xamuñu ko nag.
Te seetlu nañ benn affaire ci guy gi. Guy gi kuñ fiy tagg rek naan ponkal la rek, boo ñëwee ci moom mu daaneel.
Gis nga, yàlla na yàlla jaaraat foofu nii te incha allah taala Reug Reug guy gi yow mi ay wax de, mais Reug Reug si boppam instant yi waxatut.
Ah.
Instant yi nii wallaahi waxatut.
Reug Reug nag nee na moo leen mën de.
Ah, baax na ba jour ba signature ba.
Ah.
Ba signature ba instant yi moom la yàq làmb ji lay waxee, mais nekkatut.
Wóolu nga sa mbër.
Guy gi moom mu ngi si contact yi. Entraîné trois séances di nëbbatu. Diin yi mu ngi fiy def la mbër dul def, mbër mu mag dul def, te ba jour boobu mu sumee ko.
Te bu jour boobu sumee ko daal, gars yi kontaan.
Bu sumee ko Reug Reug ay mbokkam daañu jooy avant ñuy bëri.
Tey yéen ñëpp pare ngeen topp ci ginnaaw pour jàppale ko.
Bu baax a baax a baax a baax. Bu baax, ñoo ngi ci kawam bu baax. Fara bu ma daanoo lu ma wax dafa dema si combat bii nii, wax dëgg yàlla man moom du suñ combat, ñun nuñ nekk si combat bi bu mu jàll instant yi pression bi yëpp suñ combat ñun bee lañ nekkoon.
Yéen daal bu guy gi moom tëj seen bopp yi.
Boo tëjul suñ bopp parce que xam nañ dañu bëgg mu extra rek ñu jaar jàll. Taxaw tey jéejawaay.
Saa mais booy yow xem nga Reug Reug de.
Waay waay, Reug Reug guy gi du combat.
Mais bul fàtte xam nga.
Gars yi dañoo gaaw fàtte rek, mais guy gi rek, guy gi ba taxaw dëgg-dëgg. Guy gi Reug Reug du morom.
Te yow jàpp nga ne guy gi taxaw Te yow jàpp nga ne guy gi taxaw na.
ñoom ñaar duñu morom ah. Taxaw na guy gi taxaw na bu baax.
Mais yow tamit maam guy gi taxaw na, mais bul fàtte tamit Reug Reug toj na MMA ba de.
Ah, toj na MMA, mais MMA ak lamb du benn.
Ah, li tax?
Wallaahi du benn, du benn mukk, du benn. Guy gi du dul moromu Reug Reug. Te combat bi si nga koy xam. Du moromam. Guy gi yàlla dañ ko may ndam incha allah.
Ah, léegi tey balaa ngaa tëj, lan ngay tàggatoo, lan ngay gërëm waa Waalo? Ak wax ci guy gi ci combat bi di jëm?
Waaw. Waaw, guy gi daal mu ngi ci, waaw, di wax guy gi daal fi nga teg sa tànk foofu la, bul teggi. Yaa ngi ci entraînement yi, bàyyi woo dara, yaa ngi def loo mën koo dim koo tane jàppale nga ko. Làmb ji moom wax dëgg yàlla moom nekku si, ñu ngi ci beneen Eumeu Sène la ñuy préparé, mais préparé wuñu ak guy gi.
Yéen da ngeen a goog quoi, yéen génn ko leen ci Reug Reug naan Eumeu Sène ngeen.
Préparé wuñ ko, préparé wuñ ko, wallaahi préparé wuñ ko, waaw.
Kàddu gu mujj la ngay tëjee?
Waaw, di gërëm sama gaay rek. Di gërëm Fara bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Wallaahi la azim, di gërëm Fara bu baax.
Fara mooy ki nga ànd ak
Fara mooy mu ngi, waaw, sama grand la, sama lépp la. Làmb ji bu mu taxawee ba léegi, yàlla seere lu mu ci daj daju moog si, wallaahi la azim.
Mais ba doo def fi mbër yi dem ba affaire yi tàkk rek nga war waraate.
Non, kii làmb boole wuñu man ak moom. Wallaahi làmb boole wuñu, yàlla tere, yàlla tere bi yeneen mbir amaatee ni comme nii ne xam naa ne si gën sonn. Di gërëm bu baax saak Amen Ndiaye at, di gërëm suma gaay bu baax a baax a baax, billaahi wallaahi. Waaw, di gërëm président Baye Ousmane Diop, jàpp na sama combat mook Souleymane. Gis naa seen taxawaay bu baax, yàlla na leen yàlla jàppale, ronk yëpp jàppale te ñëpp nga seen ginnaaw incha allah taala, te lépp dina baax wallaahi la azim. Di gërëm bu baax a baax Amet Thié, ñoom Amet Ndiaye at, di gërëm bu baax a baax sama papa ak sama yaay, samay rakk yom bokka ndey ak baay ak yom bokka benn papa, ñëpp taxaw nañ ci wallaahi. Sama papa ba léegi nii gëmul ni daan naa, parce que sama làmb day daraan dem taxaw dama seetaan ba nii nii bu gisul vidéo bi du gëm ni góor daaneel na ma.
Kan moo la daan? Ku la daan, ku mu tudd?
Ramdan Senior. Di gërëm waa koñ bi bu baax, Lamine Niass, Lamine Niass, wallaahi maa ngi gërëm Lamine Niass, ñoom Faat Niass ñi nekkoon ci togg yi. Waaw, maam Cheikh Malal, doom ndey guy taxaw na guy gi bu baax a baax a baax. Yàlla na ko yàlla taxaw. Xam nga, di gërëm waa koñ bi yëpp. Ñi taxaw sama combat, ñoom Paulo. Ah, ñoom Paulo, sama ñoom Diop. Xam nga, ñoom Moussa. Ak gaa yëpp daal, su ma limee rek juum.
Jërëjëf.
Waaw, su ma limee juum. Fara daal maa ngi koy gërëm bu baax a baax saak.
Fara daal yaa ngi koy gërëm.
Waaw, Fara maa ngi koy gërëm bu baax, wallaahi la azim. Def na ci dooleem, def na ci xaalisam, def na ci coonom.
Macha allah, kon jërëjëf.
Waaw, di ñaan Waaw, yeneen combat la yàlla may ndam incha allah.
kontaan nañ. Ok, jërëjëf.